Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci Dakar Live TV ak Dakar Plus. Ñoo ngi nii nag ak le grand chanteur Momo Dieng. Momo Dieng, borom baat bu neex bi. Momo Dieng, ñu ñëw ci spectacle bi nga xam ne assisté nañ ko tey jii, muy mercredi. Tey jii nag mu doon jour bu spécial ci sa bés yi. Noo ko dundee tey?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal yëpp. Képp koo xamante ne rek yaa ngi suivre Dakar Live, nga xam ne àdduna yëpp ngay suivre. Donc maa ngi profité ci occasion bi di nuyu ñëpp, di nuyu Sénégalais yi.
Ak Dakar Plus.
Di nuyu, waaw, Dakar Plus aussi. Maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, di am contentement. Li ma wax rek, yéen, ñun ak yéen ñoo far.
Ndeysaan.
Te ke sotti ceeg def ci la. Kenn mënta dem ba sa morom.
Ndeysaan.
Donc ñun ñooy def, waaye yéenay siwal.
Ndeysaan.
Donc dañ leen di béggewaat bu baax a baax a baax. Ngeen ñëw tey jaar mercredi. Comme tous les mercredis. Nga xam ne Vogue presque def nañ fa at ak lu teg. Donc tous les mercredis yi gis ngeen noonu lay demee.
Dëgg la.
Xam nga tey nag day na ñëw seet si ma.
Waaw.
Kontaan lool.
Seet si bi doon lu doy waar lool nag. Mu coïncider ak benn date boo xam ne ñëpp bëri woon na coow ci dëkk bi, moom lañ doon waxtaanee. Wally Seck jàppoon tey ji mercredi, date boo xam ne méngoo na ak sa date boo xam ne mercredi muy boromu Momo Dieng. Momo Dieng moom mercredi. Tey ji mu coïncider ak date Wally bi, loolu noo ko dundee?
Alors Mercredi boobu kenn moom ko.
Bëri na coow de.
Non, c'est la musique, xam nga musique la. Te ku nekk mën ngaa nekk fa nga nekk di bay sa waar.
Dëgg la.
Xam nga ku nekk ña la bëgg ñoo lay fekk, ñoo lay seetaan.
Dëgg la.
Donc ñun ñëpp benn lañ. Lépp Sénégal. Donc ku nekk mën naa làkk. Almadi bi yaatu. Donc mais mercredi nag, wax dëgg Yàlla.
Saw date la.
Moom mooy borom.
Saw date la.
Maa la ko wax.
Date bi saw date la.
Waaw, dag may tàggu de. Kuy ñëw mercredi moom foog nga tàggu ko.
Ndeysaan.
Maa la ko wax.
Mais leer na, mais noo dundee ambiance bi tey? Ambiance bu yéeme, loo xam ne daanaka saa su ne dañuy gis Momo Dieng à chaque fois buy jouer live muy gën a évoluer, mu mën seen lool. Affaire yi di gën a neex. Gars yi dañ doon wax lëmbal, mais léegi dañuy gis Momo Dieng en présence scénique dafay assurer. Loolu du noo ko jàngatee?
Waaw, mais bon, loolu xam nga ñun li ñuy def nii, bon, musique la. Moom musique moom du compétition.
Dëgg la.
Donc te li ñuy def nii c'est des répétitions. Donc dañuy bëgg rek suñu fans yi nga xamante ne bëgg nañ ñu am fu ñuy fekk.
Dëgg la.
Ñu leen di bëgg bégal ci kaw, ñu leen di bégal ñooñu, ñun nit dañ ciy liggéey. Ak bande bi nga xamante ne man ak ñoom yàgg nañu.
Dëgg la.
Donc de fur et à mesure lu ñuy gën di dem rek, dañuy gën a nekk ci biir. Ci la affaire yi di juddoo, ci la it yi di juddoo. Parce que di jouer, looy waykat da ngay way. Donc looy gën di jouer rek, performance bi nga xamante ne moom ngay def, muy live bi ngay nekk di ko def, loolu mooy indi, mooy jur yeneen i morceau, yeneen i it di juddu. Xam nga ngay gën di bégal gars yi. Moo tax xam nga tey bi ngeen ñëwee da ngeen di gis leneen. Saa su ne boo leen di ñëw da ngeen di gis affaire yi day gën a évoluer.
Gën a évoluer. Mais à quand l'album?
Mi ngi ci yoon bi di ñëw.
Mi ngi ci yoon bi.
Waaw.
Live bi neex na, live performance boobu.
Live performance bi, xam nga entrée laa ko tudde.
Waaw.
Wala goûter la.
Goûter, ah.
Goûter partagé la.
Ah.
Plat de résistance bi.
Ak dessert bi.
Xaw mu leen ko waxee rek ngeen war koo gëm.
Mais Mohamed, est-ce que mbir mi Reeru mool?
Dafa leer. Ah.
Reeru mool la, guddee du ko tere neex.
Déet waay.
Maa la wax li.
Mais ñu bàyyi la nga dem reposer, xam naa sonn nga lool.
Kontaan.
Ñu jaajëfal la, nga tàggatoo.
Jaajëf sama gars yi. Béggati rek.
Kontaan nañ.
Maa ngi leen di béggee. Xam nga Dakar Live, Dakar Plus ca kanam. Yéen a fi ne.
Jaajëf.
Prochain.
Ok, incha Allah.
À mercredi, incha Allah.
Waaw.
Jaajëf.
Bàyyi nañ ko fa de.
Jaajëf.
Bàyyi nañ ko fa de.
Bàyyi nga ko fa.